Yéen ñi safoo di topp Nassirou TV, maa ngi leen di nuyu, di leen remercier bu baax a baax si ni ngeen di àndee saa su ne ak sunu ay programme. Niki démb nag ci altine bi 22 ci weeru janvier atum 2024, demaloon nañu leen ca point de presse bi nga xam ni waa coalition Karim 2024 ñoo ko woote woon ca permanence Omar Lamine Badji, di permanence PDS bi nekkee ca VDN. Foofee nag ba ñu fa demee, mbooloo mu takku rek la ñu fa daal di fekk, muy ay militants, sympathisants yoo xam ni jóge nañu fu nekk ci réew mi, daal di ñëw rek ngir assister événement boobu. Loolee nag yaakaar naa li ko waral ñëpp xam nañ ko, te mooy dañoo génnee liste candidat yi nga xam ni ñoo war a jongante si njiitu réew yu atub 2024 yi ñu nekk, te turu Karim Wade bokk ci. Si noonee nag bi ndaje bi tàmbalee, ay communicateurs traditionnels ñoom ñoo njëkk a jël parole. Ñoom nag bi ñu jëlee parole, liñ doon def mooy di accueillir responsable yi nga xam ne ñu ngi doon ñëw di jaar ci seen tur, waaye itam di leen di kañ. Ci noonee ñu jiital ci Abdoulaye Wade ak doomam Karim Wade, donte nekkuñu fa woon, waaye nag kañ nañu leen bu baax a baax ci mbir yu baax yi nga xam ni nee nañu moom la ñu def ci réew mi. Ci noonee nag ba ñu jëlee kàddu ak commentaire yi nga xam ni moom lañ doon dégg ci militants yi, da ngay comprendre que ni conférence de presse bi dara unduwu ko lu dul rek ñoom waa PDS dàq nañu invalidation candidature bu Karim Wade. Ci noonee nag gannaaw mise en place bi, ci la conférence de presse bi daal di tàmbali. Conférence de presse bi nag kenn rek moom moo ci jël kàddu, muy le secrétaire général chargé des élections, nekk itam mandataire national de Karim 2024, di Maguette Sy. Ba mu jëlee kàddu nag, nuyoo la def, daal di nuyu ki ci njëkk di maître Abdoulaye Wade ak doomam Karim Wade, nuyu député yi nga xam ne ñoo nekkee ci PDS, responsable comité électoral yu Karim 2024, waaye itam nuyu taskati xibaar yi nga xam ni takku woon nañ fa torop. Ci noonee nag mu daal di attaqué décision bu conseil constitutionnel nga xam ni nag dañu ko jàppee énième tentative ngir éliminer Karim Wade ci champ politique bi. Loolee nag ñu ne du ci dal, duñ ko nangu benn yoon, ndax nee nañu Karim dañu ko daal di génnee ci liste candidat yi nga xam ni ñoo war a rek daal di jongante ci 25 février atub 2024. Ñu xamle ni Karim bi national la, waaye nag mosul opter pour sa nationalité française. Il a toujours été en règle avec la loi sénégalaise. Ba tax na ñu ni depuis 2018 moom Karim Wade dafa renoncé woon ci nationalité am, waaye nag ay kilifa yu France ñoom ñoo ko nanguwul woon. Ci noonee nag ñu bañ koo rek daal di kon tontu. Si noonu bi mu ñëwaatee xam ni dafa bëgg a def jongante njiitu réew yu atum 2024, 26 octobre 2023 la daal di renoncé wu waat ci nationalité, muy 2 weer kon laata dépôt de candidature yi. Te sax consul bu Sénégal bi nga xam ni moo nekkee ca Qatar joxoon na ko attestation boo xam ni mooy justifier ni moom Karim Wade renoncé na ci nationalité française am, te attestation boobu daal dinañ koy won presse bi. Ci loolee nag ñu xam leen ni PDS ak Karim 2024 dinañu rek daal di réintégré waat Karim ci liste yi, ndax lépp lu mu jar dinañu ko def, ndax engagé wu nañ ngir def ay recours, bépp recours boo xam ni yoon may na leen ko, te dinañu dem ba ca cour de justice bu CEDEAO ngir nag li ñu bëgg ñu daal di koy am. Pour ñoom nag élection sans Karim xalaatuñu ko, xel xalaatu ko. Ba tax na ñu ngi accuser Farba Ngom ak Abdou Karim Fofana, ne nag ñoom ñooy jouer ay rôle douteuse foofee ca conseil constitutionnel, te conseil constitutionnel boobu sax Macky Sall moo koy dicté li nga xam ni mi ngi koy def. Ci noonee ñu daal di sànni xeer Amadou Ba, ndax nee nañu moom Amadou Ba nguur gi di pouvoir bi lay profiter rek di ci basé wu ngir éliminer ay candidats yoo xam ni ragal na ni bu ñu demee jongante ñu daal di koy gagné. Si noonee nag ñu expliquer que ni depuis ëpp na 10 at moom mi nga xam ni moo di Karim Wade ñu ngi acharné wu ci moom, ndax tëj nañ ko fi prison, exilé ko ba noppi nag bañ ne du bokk ci liste candidat yi nga xam ni ñoo war a rek daal di jongante. Loolee nag nee nañ du dara lu dul violation ci ay droit wam. Ba noppi nag ñu daal di woote kon mobilisation boo xam ni dañuy informer militants yi, sympathisants yi, waaye sénégalais yépp que Que ni li xew mën naa indi rek situation bu doy waar fii ci réew mi. Te nag lépp lu ci mën a am rek, kon nañu xam ni nguuru Sénégal la, ndax ñoom li ñu jàpp mooy chaque Sénégalais dafa am droit daal di choisir librement président wam. Pour ñoom nag, rien n'est encore perdu. Kon am nañ rek ba tey yaakaar, am nañ espoir, ndax ñoom ci xeex lañu mës a nekk. Waaye tey xeex bi dinañu ko dëppaleek jamono ba nga xam ni dinañu ko defaat ci beneen anam ba tax li ñu bëgg ñu daal di koy am. Ci noonee itam ñu xam ne ñu ngi préparer retouru Karim, ndax Karim Wade dina ñëw bientôt fii ci Sénégal ngir nag bokk ak ñoom élection yi. Si noonee nag la ñu xamle ni militant yi kon daal di am contentement, ndax ñoom bëgguñu lu dul Karim daal di ñibbisi, ndax loolu rek ñoom loolu la ñu bëgg. Kon nag si kàddu yooyu si la ñu nag daal di jeexalee point de presse bi. Ñun itam ñu jox leen rek dig daje ci beneen jamono. Jërë ngeen.